Président de la République, ak ñu palais de la République muy résidence du président de la République bi nga xam ne mooy demeure historique située dans le quartier Dakar Plateau, capitale du Sénégal, construit en 1902. Le palais fut la résidence officielle du gouverneur général de l'Afrique occidentale, AOF. Léopold Sédar Senghor Diatta 1960 ba 80, Abdou Diouf 80 ba 2000, Abdoulaye Wade 2000 2012, Macky Sall depuis 2012. Mu ñam fi ñëwaat fi nu xaaral ba xam kii woote bëgg a jot président de la République, kooku kan la war a doon, fan lay woote, biir réew wala bitim réew. Salaamaaleykum.
Allo, asalaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Sëñ bi, na nga def?
Sant ba kooku.
Man la Ndiaye Tera, nga dëkk Fadia.
Ndiaye Teranga, dëkk Fadia.
Waaw.
Ah Ndiaye, ana lu waral sa woote ci biir président de la République?
Waaw, président de la République laa bëggoon nga jox ma ko rek, ma wax ak moom ñaari baat.
Président dafa génn, dafa génn.
Waaw, damaa dégg.
Waaw.
Ñu ne xam nga man chauffeur tata laa.
Waaw.
Waaw, ma dégg nag ñu ne dañuy joxe 700 millions ci ni nga xamante ne ñooy dem Dakar dem dikk.
Waaw, Dakar dem dikk mooy 700 millions.
700 millions.
Waaw.
Waaw, léegi wàll ñi nga xamante ne ñooy yor tata yi, ñoom lan lañ wax ci ñoom?
Wàllu ñan?
Ñi yor tata yi, ñuy dawal tata, ndax chauffeur chauffeur la, te oto yëpp oto yi te transport transport la, ndax ñoom ñu gannaaw ba corona bi duggee ba léegi ñu ngi wàññi suñuy transport daanaka foo doon yebee 10 nit, ñeenti nit nga fay yeb wala juróom.
Non mais yéen dañ ne déglul bu baax, dañ ne.
Waaw.
Dakar dem dikk 600 millions par mois.
Waaw.
AFTU 500 millions par mois, taxi urbaine 100 millions par mois, car rapide ak Ndiaga Ndiaye 100 millions, transport urbain 450 millions.
Waaw, léegi daal Waaw, léegi daal xam nga lu ma ci bëggoon a dolli.
wax bi. Waaw.
Mooy que buñ ko dee joxe, nan xool nan koy séddalee.
Waaw.
Ndax
yow noo bëgg ñu joxe ko?
Xam nga nan koy joxe, yow su ma la expliqué, yaa may gën a naan lépp, ndax xam nga ñun ñuy dawal.
Waaw.
Bu ngeen koy séddale, patron yi ngeen koy jox, ñu moom oto yi. Bu ko defee ñu jël ne ko ba beex lekk, dañ koy lekk laa lay wax ni ñun duñ ci bokk.
Yow daal Ndiaye, da ngaa tiit ne bu ci patron yi jotee.
Barke sëriñ bi, yow yaa bëgg na xam li ma la wax.
Yéen maanaam chauffeur seeg receveur yi moom duñ ñam dara.
Waaye dañoo foqale nga naa ma lan ñoom buñ ko jotee bebeex lañ koy def. Xoolal saa yi ñun duñ ci laal dara. Loolu man maa la ko wax de, yow xam nga li ma la wax sax. Dërëm duñ ko ci lekk, boo muy tut ci fande la ñuy dee du koor gi nga xamante ni doo am loo ndogo. Ñoom daal saa yi seen bopp rek. Transporteur yu mag yi saa yi dañoo doy waar quoi.
Te loolu même dégg naa ni même taximan yet loolu leen dal.
Eh yow, taximan yi am na ku fa woote woon ci pale bi doon kaas loolu. Ñoom lu ñu fay location sax amatuñ ko.
Ñoom dégg naa.
Waaye xam nga
seen patron yi daal ñooy jël xaalis bi rek lekk.
Ñoo koy lekk, dañoo yaakaar ni seen njaboot gën suñuy njaboot.
Te du yoon.
Te ñoom seen kër la ñuy tëdd, tëdd ci seen climatiseur, toog ci seen taatu garab di xalam lu ñun ñuy liggéey indi di leen jox. Ah waay, saa yi loolu doy na waar di.
Doy na waar de.
Ah, bëggoon naa jot njiitu réew mi loolu, waaye xam naa ne ak yow mi ma dégg dina ci jot.
Non, incha Allah dana ci jot. Bu soobee Yàlla daal danaa ni ko chauffeuru tata yeeg chauffeuru taxi ak ñoom ñi ngi kaas, ñi ngi wax seen doléance.
Ma yow ko taxawalal boo versé wul ni ci seen xol yi lay jàpp. Xaalis lañ bëgg ñoom daal, xaalis bu sawoon ci kaw garab lay di nga gis ñu wax Macky Sall nañu defal tali ci kaw garab gi ndax ñu mën faa jaaree wite xaalis bi. Mooy ñoom da ak xaalis rek lañu gëm de. Boo moytu bu ko Macky Sall yëgee teg ci seen loxo.